Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla baax, gërëm Sëriñ Saliou.
Yéen si jàmm baax.
Barakallah, ñoo ngi sant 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 bu wér wér.
Ñu ngi fasaale rek.
Waa alhamdulilah, kenn du fàtte sa bopp.
Seen jëwriñ nga dem, wax dëgg Yàlla.
Kenn du fàtte sa bopp, kenn du fàtte sa bopp, yow moom tubaarkàlla.
Waaye yéen si jàmm baax, naka liggéey bi?
Ñu ngi ci kawam di góorgóorlu rek.
Muy tawfeex rek.
Waaw, ñoo ngi sant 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 bu wér wér kay, sant bu baax.
Ak sa yal na Yàlla barkeel.
Yaa ngi fan ci réew mi nii?
Waaw, man de maa ngi Ndakaaru Njaay toog rek.
Waaw góor, waaw góor, noonu la de.
Gis nga, maa ngi nii rek toog Ndakaaru Njaay.
Man fan yii maa ngi Dakar man mii de. Fan yii de maa ngi Dakar man mii de, xam naa yàggu fa.